مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك الخير الخلق كله. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك الخير الخلق كله.
Ñun ay taalibe Cheikh na Ahmada Hamahullah Haydara, ñu ngi bokk ci dayratul Ahmadiyatul Hamawiya, dëkk Dakar fii, mais man Kër Massar laa dëkk, mais ñun fii Dakar fi lañ dëkk ci tarixatul Himawiya, mais ay taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif lañ. Kon sunu wareef mooy ñu ñëw fii wane sunu naqar, won ne yonent bi moo ñu gënal sunu bakkan, moo ñu gënal lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf. Kon ñun lii mooy sunu wane sunu naqar, lii nii lañ ko war a doxalee. Kon waaw, moom xolam benn leer daf ci nekkul, yéeféer bu bon la, comme ni ko Alquran di wax ne sumun bukmun humyun fa hum la yubsirun. Moom dafa gumbo tex muumoo, amul benn leer bu nekk ci xolam. Loolu moo tax mu mën a wax yonent bi nga xam ne moo gën ci mbinde fi Yàlla yi. Képp kuy ŋàññi yonent bi rek, xamal ne kooku boromam xolam benn xeetu leer nekkul foofu, dafa bon torox alku. Loolu moo tax mu jublu ci yonent bi. Mais yéeféer yi ko gën a ëpp doole foofu, gën koo bon, gën koo say-say, gën koo kaccoor, jublu nañ ci yonent bi, mais échec rek lañ ci am, waxantuma la moom. Waaw, kaccoor yu mel noonu mënuñoo bëgg islam, parce que islam kese moo nekk diine boo xam ne fu mu toll nii dafa sàmm lu bari. Doomi aadama yi dañuy ragal Yàlla, di def ay pratiques yoo xam ne loolu la Yàlla bëgg, loolu la yonent bi bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nekk ay bañkat, mais nañ xam ne islam mënaluñu ko dara. Buñ ko mënaloon dara, ñoom balaa ñuy judd nañ fekke islam daanu. Islam Yàlla moo ko wàcceel boppam, moo koy sàmm ba keroog bu àddina di tukki, day gën a am doole, day gën a am taxawaay bu dëgër. Loolu kenn mënu koo yàq.
Alhamdulillahi al-aliyyi al-qadir, wassalatu wassalamu ala safwati al-xalq, sayyidina wa mawlana Muhammadin an-nadir al-bashir, wa alihi wa sahbihi wa xulafaihi dawi al-fadli al-wafir. Ayyuha al-jam'u al-mubarak, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min baabi jabri al-xawaatir al-munkasira wa min baabi an-nusrati li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam والدفاع عن شخصه الكريم الذي لو عرفت البشرية قدره ومقداره، الذي لو عرفت البشرية قدره ومقداره العظيم عند الله ودرجته العالية ومكانته السامية لما تجرأت على التطاول عليه، بل هل الإساءة إليه ونشر الرسوم الساخرة التي تجرح مشاعر وعواطف كل من يتلفظ بكلمة لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. وعليه فإننا معاشر المسلمين نشجب هذه التصرفات، نشجب هذه التصرفات اللامسؤولة وهذه العمليات الغوغائية التي تزرع الفتن والقلاقل والفتن بين دول العالم. ونشكر جميع الإخوان والأخوات الذين بادروا بتنظيم هذا التجمع الديني المبارك الذي يعد واجبا دينيا وأمانة على عاتق كل مسلم ومسلمة، فكيف لا وهو النبي رسول صلى الله عليه وسلم الذي قال الله في حقه: إلا تنصروه فقد نصره الله. وقال في حق النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. فهو الذي نفرح به وندافع عنه بقلوبنا وأجسادنا وأرواحنا. يا مؤمنون بأن أحمد مرسل، صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalaamu aleykum mbokk yi, maa ngi fi ñëw ci ndigalu sama sëriñ, sama doomu sëriñ Cheikh El Hadj Malick Abdoul Aziz. Mu yabaloon ñu, ma waroon a ànd ak rakkam Chérif Sidi Ahmed Tijani. Yàlla dogal mu am benn mbokk bu gaañu ca boori Mbos, mu xëy dem ci. Ma ànd ak rakkam sëriñ Mame Ndiogou Sy, ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Dafa am lu ko sëriñ bi jox ne na ko indi, moo ko jàppale mbokk yi, bu ñëwee danañ ko teg ci loxo Alxaaji Daam Njaay. Sëriñ Maodo nag su ma ko tuddee Dafa représenté xalif général de Tijane, Serigne Babacar Mouhamadul Mansour. Waaye ni ko Mouhamad Lamine waxe léegi, kaddu gi kaddu lislaam bi yépp la. Kaddu Tiwaawan la, kaddu Tuuba la, kaddu Njaasaan la, Kawlax, kaddu Madina Gunaas la, kaddu Jàmmalaay la, kaddu famille omarienne la, kaddu képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mbokk yi, am na ko wax léegi ne su ngeen amee doom bu góor ku ngeen koy tuddee, lu ngeen tontu woon? Su ngeen amee doom bu jigéen nag, loolu moo jaadu. Man daal maa ngi ñaan fii ba àddunay tukki, ku fi Yàlla mayeti doom bu góor, na nga ko tuddee Seydina Muhammad. Doonte da ngay am 10 Muhammad, Seydina Muhammad am na 200 tur ak benn. Ku ci dem ci Dalaa'ilul Xayraat da nga ko fa fekk. Ku fi amati doom, doonte 10 doom ngay am, tudde ko Seydina Muhammad. Pour ñu wan tubaab yi ne leen kii ngeen laal, laal ngeen laalaaki. Yéen a ngi door a laal laalaaki nag. Sang bu tedd bii nga xam ne nee na fi ma tëdd tey ci Madina, Yàlla ma booleeg malaaka moo xam ne mi ngi taxaw ci sama bopp. Fu waay nekk ci àdduna bi, boo ne allahumma salli ala Muhammad, malaaka moomu dana jotale yonent bi ne ko diw ca dëkk sàngam julli na ci yow. Nee na Yàlla delloo ma sama ruux ma fay la. Mbokk yi, kooku kenn du ko laal, kenn du ko jam. Ku ko laal sunuy xol nga jam, ku ko laal sunuy ruux nga jam, ku ko laal li gën a cher ci ñun nga jam. Te bala ngay xam kan mooy Seydina Muhammad nga dugg biir bàmmeel. Ba ci Macron mi ko def, bu duggee biir bàmmeel, malaaka yi dañ koy wan lu mel ne photo Seydina Muhammad, ne ko loo wax ci kii? Comme ko gëmu ko woon nag di défendre ñi koy caricature, du tontu. Te bu tontuwul nag, fa la mbugal ma di tàmbulee ba keroog lu kenn xamul. Kon mbokk yi, kilifa yi nee nañu ñi ngi ànd ak imaam Alxaaji Daam Njaay, ànd ak comité bi nga xam ne ñoo organiser lépp. Ngant ak mage ak wéradi mooy tax lu bari du mën a am, waaye defe naa ne ñi fi teew ñëpp ñoom la ñu teewal. Ñi ngi naqarlu li nga xam ne moo xew, kontaanuñ ci, bégguñu ci, te ñu ngi koy ñaawlu ba fa suñu kàttan mën a yem. Yàlla Yàlla dolli sutura, Yàlla fay leen taxawaay bu rafet bii. Lii dal na xel, alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Ñun ñii fi toog, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sunuy ndey, sunuy baay, sunuy sëriñ, sunuy wasiila, awliyaullahi yépp, ku ci nekk Seydina Muhammad moo la gën a yey ci sa bopp. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Yàlla dafa fonk sallallahu alayhi wa sallam ba nee na ay soxnaam sunuy ndey lañu. Moo tax nee na bu sang bi demee bàyyi fi suñu yaay yooyu, kenn amul sañ-sañu jël ci kenn soxna, ndax nit du takk ndeyam. Wala an tankixu azwajahu min baadihi abadan inna dalikum kaana inda Allahi azima. Kon mbokk yi, nañu jaayanteeg Yàlla, nañu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jóg taxawu. Nañu jaayanteeg rasulallah, nañu jaayanteeg sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi de, ku koy taxawu, da nga koy taxawu ci sopp ko, da nga koy taxawu ci jàng ay jikkoom. Waxuma la tubaab bi, waaye ñun ñii doomu Sénégal yi rek, bu ñu seetee ni réew mi doxe ci wàllu jikko yu ñaaw, war nañoo xam ne bëgg nañ yonent bi de, mais des na. Dëkk sallallahu alayhi wa sallam yemul rek ci tudde ko doom, yemul rek dem ca jàkka ja allahu akbar, mais li doon ay jikkoom ngay jéem a roy ci mbaax, ci yiw, ci ñeme dëgg, ci ragal Yàlla, ci fegu, ci maandu, ba lépp loo gis ne dafay yàq réew mi nga taxaw. Mbokk yi, ba ci affaire góor jigéen yi fi xew bu yàgg.
Waaye affaire góor jigéen yi fi xew la wax bu yàggul. Mbokk yi, liy raam ci ñag bi la jëm. Jigéen ñi fi nekk te sëyuñu, kenn xamul nañ lañ toll. Góor ñi war a takk soxna te amagu, kenn xamul nañ lañ toll. Yow ngay wàcc ci ak mbay yi ma ak nitee bi ak réere sa bopp ba ne da nga fiy bàyyi ki nga xam ne moo war a nekk sa couple bu jigéen, nga ne sa moroomu góor ngay wuti war a ànd ak moom. Mbokk yi, loolu lan lañ ko mën a tudde? Moo tax ñi ngi interpellé ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, di président de la République Macky Sall. Ñi ngi interpellé gouvernement bi. May leen ñu tuuti rek, may leen ñu tuuti rek, may leen ñu, may leen ñu. Mbokk yi, li ma leen wax rek, njabootu Seydina Muhammad dañuy yaru, njabootu Seydina Muhammad dañuy am sago, njabootu Seydina Muhammad dañuy dal. Dama bëgg ñu déglu li ñuy wax rek ngir Yàlla, Yàlla rek a tax ñu wax. Dama ne ñu ngi interpellé njiitu réew mi, ñu ngi interpellé mboolem koo xam ne Yàlla taaluñu ci. Suñu diine nanguwu ko, ngor nanguwu ko, mbaax nanguwu ko. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na fu ngeen fekk ñaari góor jigéen, ka koy def ak kañu koy def, na ngeen leen rey. Kon ñii nga xam ne ñoom lañ jàppoon bu yàggul, ñuy 25 personnes, ñu ne dañ leen di juger. Man de daw moon tribunal, procédure ba xaw ma naka la demee, mais gëm naa ne peine bi légère na lool, mbokk yi. Peine bi légère na lool. Peine amul. Kon mbokk yi, loolu moo doon kàddu yi. Cheikh Hadji Malick Maodo mi ngi leen di nuyu, xalifa baa ngi leen di nuyu, mboolem xulafaa yëpp ñu ngi leen di nuyu. Hada wa billahi tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! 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 Jërëjëf sëñ Pape Makhtar.